Xam ne golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la.
Waaye maa tey simba maay maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Non, garaawul loolu, am ay détail la nga yooyu yëpp mbiru góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp lu ñu ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi, bu ma jox dara, man lijjantiwuma junniy xoyantaan, faalewu ma leen. Déggoo ma de, téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Père, ñu ngi lay nuyu di la bëggee.
Maa ngi bëgg si yéen bu baax a baax.
Père, sama combat bi la 15, man ak Boy Zil. Boy Zil écrit Falaye Baldé la nekk si Ama. Combat bi loo si xam, papa?
Xanaa nga entraîné rek, di jëfe ndigal yi te bàyyi tere yi. Loolu rek moo ci am solo. Boo jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi rek, da ngay avancé jëm ci kanam. Waaye soo ko jëfewul ndigal yi, bàyyi tere yi nag, di topp tere yi, def tere yi, loolu moom kenn du xam ci yow dara. Il faut que nga jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Yi lay digal nga koy def, di bàyyi lay tere. Loolu mooy avancé loo mbër. Waaye mbër moo xam ne moom boo dee jaaral gauche mu jaar droite, kooku moom neexul dimbale. Defe naa ne yow loolu dalu la.
Dégg naa li nga wax bu baax, mais papa, looy wax waa Fass Mbao tamit, xam nga si combat bi, mobilisation yi ak jàppale yi ak ñi autorités yi nga xamante ne ñooy homme politique yi nekk si dëkk bi, ndax benn instant bi nii ñun am na loo xam ne manqué nañ trop quoi, muy maanaam jàppale. Waaw, ba ma bëgg tamit nga woo leen quoi, ñu ñëw mën ñu jàppale te écurie bi sa écurie la.
Résultat pour nit ñi mën leen jàppale, parce que loolu lañ tàmm, dañ tàmm def résultat ba ñu commencé coow nit ki, ñu soog koy topp. Respect la ñu dem ci ñoom très tôt, di leen seeti, di leen nemmeeku, parce que bu bëggee ku la jàppale da nga koy seeti pour mu jàppale la. Waaye du ñëw ci yow ni la dama lay jàppale. Da nga koy seeti, wax ak moom lu mel ni midi, mu jàppale li nga wax, dimbali la ci loolu nga bëgg. Parce que mbër kenn du koy xëy di ko jàppale rek toon ci neen. Il faut que mu def résultat yu baax, yu encourageant, yoo xam ne nit ki dana ci mën teg tànkam pour jàppale ko. Waaye jàppale koo xam ne kii moom deful dara du neex. Il faut ngeen def ay résultats yu baax pour ñu mën leen jàppale.
Dëgg la, dëgg la, loolu dinañ si bàyyi xel bu baax, waxtaanaat si bu baax a baax. Mais Boy Niang ak Balla Gaye, père, combat boobu noonu amateur yi soxla nañ ko de.
Ah, combat bu doy waar la, bu war a am la, parce que Balla mën dafa xeebul kenn, te xale bëgg na dem ci kaw, te def na benn combat échec. Defe naa ne bi yoon xëy na du échec, wante nag Balla moo naqaree bëreel. Balla ku naqaree bëreel la. Da nga koy signal gauche mu dem droite, nga signal droite mu dem gauche. Moom dafa naqaree bëreel. Nit koo xam ne la kenn mënu koo tànk ci biir tënk ci benn boor. Foo ko natt rek, fa ca des nga fa ca des day feeñ ji. Moo tax naqaree na bëreel trop. Foo ko bañ a def attention ci boobu combat quoi.
Modou Lo ak Ama Baldé tamit, ñit ñi ñoo ngi siy waxtaan rek, mais combat bi gars yi ba léegi déggaatuñ si dara. Yow boo doon conseillé Ama Baldé, lan nga koy conseillé?
Ma koy conseillé ma yoon mu jël baax na, parce que bëgg ba rek mag, mbëru mag mu nekk, mbëru ndaw moo koy sippal, moo koy daan pour mu génn ci làmb ji. Gis nga ñoom Moussa Gueye, ñoom Balla Gaye, ñoom génn ci làmb ji ak ñoom Lac de Guiers. Man am Mamadou Adama ma génn ci làmb ji, maam góor yi keneen ko génn ci làmb ji, ñu gën ndaw, ñu gën ndaw rek, ñu ki gën ndaw ndaw xale daal mooy ëpp chance pour daan. Léegi nag moom dafa war a def le maximum pour daan, parce que bu daanoo dina ko yàqal lu bëri, bu daanoo dina ko yàqal lu bëree bëree bëri.
Mais Boy Niang tamit, Boy Niang ban sens la am si combat bi mook Balla Gaye? Lan moo si sens am moom?
Teg bëri bi ci yoon rek, bañ yàkkamte bëri bi. Bu ko waa ji wooyee ci xeex, bañ ko wuyu ci xeex. Su bëggee dóor yi dem dóor yi, su bëggee bu waaye bëggee dóor mu fente ko. Waaye nag bu bëggee xeex, bëgg a bëre, ñaari kenn mënu ko boole ci benn mbër mu ndaw, mënu ko boole mbër mu mag daan ko. Mbër mu ndaw da ngay bëre daan wala nga xeex daan, waaye bëgg boole ñaar yëpp moom du sotti. Du bëre bu tey te xaar ko.
Loolu la.
Père, Boy Niang est-ce que mën na daan Balla Gaye, Boy Niang?
Ah, loolu Yàllaa xam, parce que mbër mu ñu daal daanu moom Yàllaa xam, kii daan Yàllaa xam. Waaye daal en tout cas kon ku ñu am ak qualité yoo xam ne boo ko toppee di nga dem ci kanam. Am na qualité yoo xam ne Boy Niang am, bu Balla Gaye bëree ci moom ci qualité yooyu day juum. Qualité Balla Gaye tam bu fekkee ne ba Yàlla ko ci fekk day lutter à contre courant, kon du bëre ci yoon, dañ koy daan. Na bëre ci yoon, teg ko ci yoon. Xam sama ñaar doom lañu rek, kii doomu Dëggal, kii doomu Double Less la. Sama ñaar doom lañu, bëgguma ci wax rek lu xam ne nii dañ ne ay père li mu wax. Wante daal naa di conseil ñu bëre bëre nit ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk bëre bëre xam-xam, bañ a bëre xale jàmbur. Xale jàmbur boo ci bëggee wéy rek du sotti.
Waaw, ñoom ñaar bëre bu sew kan moo ko si ëpp? Bëre bu sew, bëre bu sew.
Bëre bu sew, Balla moo bëre bu sew. Waaw, moo bëre bu sew, moo ëpp mu expérience aussi ci biir làmb, moo gën a mokk bëre.
Xeex bi nag, xeex.
Waaw, xeex bi moom doomu dugal bi gisuma ko mu xeex bu may tax ñuy wax xeex. Waaye Balla moom benn benn la mën, benn benn la mën, une deux mënu ko, benn benn la mën. Taj direct la xool ba nga ñëw mu kor la dóor la, loolu la mën. Waaye mënul crochet, mënul xeexu mbedd daal, xeexu mbër daal mënu ko, mokkal ko ba léegi. Lu fi yàgg yëpp mokkal ko loolu.
Ama Baldé. Ama Baldé moom, Ama Baldé ak Modou Lo, bëre bi kan moo ëpp bëre?
Ama Baldé, Modou Lo, ko neexul wax nag ci ñoom ñaar, neexul wax nag ci bopp bëri kii. Waaye ku ci ne am nga loo mane. Modou Lo am na lu mu mane, kii am na lu mu mane. Te bëri arène la ñuy wax, bëri arène moom Modou Lo moo gën a mokkal. Bëri arène, Modou Lo moo gën a mokkal Ama. Bëri arène, Modou Lo moo gën a mokkal Ama bëre. Fekkee ne bëre dóor la rek, moo gën a mokkal bëre, parce que day am uppercut, am crochet, te ñaari mokkal na ko. Te loolu bëri làmb direct uppercut la. Direct uppercut mooy bëri làmb, mooy dóor làmb. Bu ko mokkal nag c'est dangereux. Bu ko mokkal nag da ngay làmbatu rek ba daj.
Waaw père, Gris Bordeaux lañ lay laaj. Gris Bordeaux, combat mook Bombardier, ñun ñee ngi wax revanche. Mu jël revanche bi wala mu bëre combat bu bees, beneen combat, ban lan moo leen si arrangé waa Fass quoi?
Lu muy def rek bañ a année blanche moo gën. Lu muy def ci ñoom ñaar rek, bu bëree combat bu bees baax na, bu bëree Bombardier revanche baax na, parce que ñoom ñëpp avantage la. Parce que dina fekk moom mu gën ci rang wu ñu noonu def année blanche. Année blanche moom baaxul ci mbër. Mbër nañ ko moytu, parce que boo defee année blanche, année bi ci topp nga da ngay kii daal xalaat lu bari, parce que da ngay naan man at ak yëpp bëriwuma, bëgg a bëri ji, sa xel nekk ci lu nekk, te loolu baaxul ci mbër. Mbër dafa war di bëri at mi nekk deux fois ci année bi sax au moins, wala trois fois ci année bi, loolu moo jaadu. Nañu wàññi seen prix nag, seen prix dafa bari trop, seen prix dafa bari.
Gris Ama tamit jaadu na de.
Ngir Ama muy wax ak kii ak kii ak.
Gris Bordeaux nee na pare na pour bëreeg Ama, pare na pour bëreeg Boy Niang.
Waaw, moom loolu moo ko war. Moom war a ubbil xale yi, parce que dañ ko ubbiloon bu bëree daan, bëraat daan, programme ci kaw. Bombardier jox ko chance bu bëree daan ko. Kon nag war na may xale yi chance. Ku nekk ci làmb war nga may chance xale yi. Loolu mooy neexal làmb. Grand contre petit mooy neexal làmb. Bu petit yi jàllee, ñu xam ne petit yi am nañ mérite. Bu ñu toogee xam ne aussi ñàkk mérite, wante amuñu chance. Loolu la.
Papa Sow ak Siteu, ndax Papa Sow dafa may xale sens. Mag ñëpp bu ñu defoon noonu, làmb dina gën a neex, dina gën a yaatu.
Loolu laa wax rek, ma ne grand contre petit moom mooy neexal làmb ji. Fekkee ne petit yi dañu jàll, ñu xam ne jàll nañu. Buñ jàllul, ñu xam ne dekkal nañ leen, ñu wutal beneen chance. Loolu moo ci nekk.
Combat boobu loo ko gisee, Papa Sow ak Siteu, bëri na coow de.
Waaw, bari na coow, mais ci jàmm ak lay mujj. Keneen daan morom bi rek, kenn ki daanu. Papa Sow mag la, su bëree bëree mag mën na ci génn, waaye su bëggee ko bëree comme xale bi di bëree daf ci leneen lu ci bokkul, mën na ci bañ a génn. Ñu ngi ko ñaan nag mu génn ci jàmm, parce que mooy espoir bu wóor la.
Jërëjëf.
Nga xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde.
Waaye maa tey simba maay maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Na garaawul loolu, am ay détail la. Nga yooyu yëpp mbiri góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp luñ ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi, bu ma jox dara. Man lijjantiwuma junniy xoyantaan, faalewu ma leen. Déggoo ma de, téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.